Est-ce que mu ngi cool? Yéen ñëpp a ngi noos. Léegi nag, xam nga tey fête la, mais balaa ñuy commencer fête bi, nuyu naa leen yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Jàng ngeen bu baax? Ana ñi am note yu baax? Mën naa waat ni librairie papeterie Daara Ji ak les cahiers Distingo bokk nañ ci loolu moom, mën naa ko waat. Mais balaa ñuy dem fenn, avant ñuy commencer, dañuy def une minute de silence. Dama leen bëgg a ñaan stade bi yëpp, une minute de silence boo xam ni ñun ñëpp dañ naan teg pour la mémoire de Zoula ak de DJ Arafat, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Ñu ñaanal leen Yàlla yërëm leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ana waa Medina? Yeah! Eh! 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 Et léegi pour commencer li nga xam ni moom mooy Prime 4 bu seen Petit Gallé, on va commencer par la danse. Fecc la ñuy commencer tey. Dama am ñaari xale yoo xam ne ñooy ubbi hostilité yi tey. Kenn ki doomi fecckat la, kenn ki doomi tëggkat la. Mini mini papam sama xarit la, Pa Moussa Sonko mooy papam. Babacar, c'est mon fils. Baye Demba Ndiir ay baayam, rax ci dolli muy sama turandoo. Léegi man faruma fenn, arbitre la. Ñaari xale yaa ngi nii, concours danse dañuy commencer. DJ, su baaxee rek, c'est parti, son. Eh, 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 match bi dafa tàng, match bi dafa tàng. Premier mi-temps bi jeex na, dañuy noppalu, bàyyi joueurs yi ñu noppalu. Premier mi-temps bi jeex na, booy dem leen noppalu, noppalu leen, naan leen ndox, naan leen jus, lekk leen chocolat Delia, naan ay jus yi nga xam ni woo Alido. Noppalu leen, premier mi-temps bi jeex. Je të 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 të. Et merci beaucoup suñuy parrains yi nga xam ne ñooy parrain du jour tey, Prime 4 bu seen Petit Gallé, 9e saison, édition 2019. Donc nag ñu ngi leen di sant bu baax, monsieur Seydou Gueye, ministre porte-parole du gouvernement. Merci beaucoup, monsieur Seydou Gueye. Jënd na 1000 billets may ko xale yi nga xam ni ñoom ñoo ñëw. Merci à monsieur le maire Bamba Fall, maire de la Médina, yëngal na ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup. Moom tamit jënd na 1000 billets may ko waa Médina. Jaajëf. Merci à monsieur Cheikh Tidiane Ba, DG. Waaw, Caisse Dépôt et des consignations. Merci beaucoup, monsieur le DG Cheikh Tidiane Ba, moom tamit jënd na billet yu bari. Waaw. Et merci à nos parrains, monsieur Seydou Gueye, Cheikh Tidiane Ba et monsieur Bamba Fall. Donc merci beaucoup. Damay woon ndaxte ana ndaxte kaay jox leen ma ko micro. Ndaxte ngi noonu di ñëw. Ndaxte Wolof Njaay nee na peccum liir bu neexee yaa jaatee ca mbagg ya. Olof da koy woowee ndaxte, anglais bi naan ko because. Ñu ànd ak ay partenaires yoo xam ni ñoo neexal xew mi. Prime 1, Prime 2, Prime 3 ba tey Prime 4. Ñu war a ànd ak ñoom ba Prime 7 bu seen Petit Gallé. Tàccu leen ma partenaire ak sponsor yi nga xam ne ñoo sponsorisé seen Petit Gallé saison 9. Ndaxte ñan ñoo ñu gunge?
Ñi ñu gunge nag Petit Gallé ba mu commencé ba tey, ñoo ngi ciy remercier Maternita, Delia, Sucette Bégué, Master Office, Ardo, Milkshake, Sénégal Découverte Touristique, Alido, les écoles Eboa, Complexe Sophia, Sant Yàlla Boutique, Clinique de la Famille, Kiki Traiteur, Nourou Pub, Porokhane Kër Mame Diarra, Librairie Papeterie Daara J, Distingo ak kan?
Ak Buzz Evans.
Jeex na.
Et merci beaucoup les cahiers Distingo. Merci à Buzz Evans, merci beaucoup Librairie Papeterie Mame Diarra. Mais kaay kaay, Librairie Papeterie, kaay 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 kaay, Daara J. Et mais dama ne bu ñu paree, xam nga lu ñu war a def? Dañoo war a xool ñi nga xam ni yaag ñoom yéen a doon ànd. Ñan ñoo war a ñëw def playback? Ñaan les All Stars.
All Stars yi, kaay leen fekk ci ma ci kaw scène bi.
Ñëw leen fekk ci ndaxte ñu dem yaru right now.
Waaw, yaru baax na, yaru baax na. Loo gàtt dégg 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 magi naa xale bu yaru dina ma ji tàgg.
Yesa kure ngaay foo dem ñu sopp la, ñun xale Afrika dañoo war a yaru.
Lu taxaat moroom te mu mën a nekk tey. Yaru baax na, du ma xaar tomorrow te yaru mën a nekk tey. Yaru baax na, yaru baax na, xanaa xamoo ni ca dafa gaaw. Yaru right now, yaru right now, àdduna gaaw na te yaru
Allez, tout le monde. Ah.
Wowo, ndax boo leen ma yaree seen mbégte rek la, boo leen ko defulee mbedd mi nangu ma.
Te dama bëgg màgg amaleen njariñ, loolu mooy
Lu taxaat tomorrow te mu mën a nekk tey. Yaru baax na, duma xaar tomorrow te yaru mën a nekk tey.
Yaru baax na, yaru baax na, xanaa xamoo ni ca dafa gaaw. Yaru right now, yaru right now, àdduna gaaw na te yaru wees. Xale All Star yi, déglu leen ma woy wi.
Jàkkaarloog yéen mën na déglu message bi na yaru def baax la.
Lu taxaat tomorrow. Yaru right now. Yaru right now. Ooh.
Yaayal ma, baayal ma.
Ah, jës jës.
La ñuy xaar, yaru jot na.
Yaroo baax, yaroo baax, yaroo baax, xale bu yaroo ma ci tàngal yee sa gura jaay boo yaree di ko yaa koy yëg, xale bu yaroo baax.
Ah, ana loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, kaay.
Yaral yaa ñu sa doom xamoon jëmali ko nga la bul ko seetaan mu të bul door te bul saaga yaral man moom yaru naa. Nit ku réew la mu yor mu koy su la mu yor wa
Jariñooy waaw. Yaral sa doom ca ba muy gone. Xale ca tuutaay ba nga koy door a yee.
Nga ni Mouhamed, ah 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 ah.
Merci. Et merci beaucoup, ndaxte xam ngeen da nga may gunge ba ci kanam. Il faut que xale yi nga xam ne ñoo ñëw fii, ñu xam ni ay jàngkat yu mag a mag ñoo ñëw fii, parce que parents yi du ñu bàyyi xale yi jàngul ñuy génn di dem seen Petit Gallé. Merci à Tata Ngone, moo ñu permettre xale yi dematuñu ci benn fo boo xam ne bu dangereux lay nekk. Xale yi dematuñu fenn foo xam ne parents yi dañuy sentir ne ñu ngi jël ay risques. Et merci pour li nga xam ne moom mooy seen Petit Gallé. Et merci beaucoup, monsieur le ministre, le porte-parole du gouvernement, monsieur Seydou Gueye, merci d'être venu, jaajëf. Et merci à tous les enfants, jaa ngeen jëf bu baax a baax a baax. Léegi fi ñu toll nii, yëf yi day bëgg a tàmbali. Dama ni xale yi war a ñëw fii tey danoo war a yëngal Médina bu baax a baax a baax, ndax Bargny ba ñu demee, man gis naa Bargny keroog loo xam ni mosuma koo gis fenn. Mais waxoon naa leen bu ñu demee Médina ngeen xam ni ki ko mën la ak ki koy jéem, xam ni Médina bokkuñu ak kenn. Ana waa Médina? Eh non, Bargny xaw nañ leen rey, dégguma dara, dégguma dara. Waa Bargny xaw nañ leen rey, dégguma dara, parce que Bargny boo newoon ana waa Bargny, waa Mbaaw, Petit Mbaaw, Fass Mbaaw, Sicap Mbaaw, Rufisque, ñëppay dégg yuuxu waa Bargny. Mais lii waa dégguñu ko, waa Félix Faure dégguñu ko, waa Cité dégguñu ko, waa Centenaire dégguñu ko. Nan ko recommencé, bu ngeen sonnul du ma sonn. Ana waa Médina? Et merci beaucoup. Dañuy bàyyiwaat All ñëwaat daal ñuy may benn sketch, ñu xool ko. Cette fois-ci dañuy wax ci éducation. Tàccu leen All Star yi bu baax a baax a baax a baax, ñu xool sketch bi te ñëwaat. C'est bon, ñu dem.
Waaw waaw, si na ba mu neex, sànni felfelaale def lu ma saf wali neexul. Salaamaaleykum booy, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Namu naa la de. Ça va nag? Bien, merci. Ndaxte de laa doon seet. Oui.
Ci biir. Ay, man maa jommi ci xale yi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa doomu nday, yow si loo nekk?
Nene, namu naa la, toogal.
Maa la raw doomu nday.
Ci loo nekk?
Namu naa la trop nag.
Maa la raw, waaye dama laa gëj a gis.
Ii, xam nga activité yi rek moo lay téye.
Ay nen, yan activité? Man xale bi vitteeku na di yéen.
Gis nga de.
Mu ne maa ngi fi toog rek di jàng yow.
Ah, yow de saa su ma la fekkee yaa ngi def ay exercice.
Moom de lañ fi am.
Man de lan laa daan xam sama temps.
Ah.
Ay tootoo tàpp paate, paate tàpp tootoo.
Ay man nen ne loolu am fi, nekkul ci kaye bi.
Loolu de laa jot a xam ci jàng moom.
Ah.
Walaay.
Maa joomi man. Maa ngi toog daal di jàng sama jàng.
Yaa ngi toog.
Waa.
Mais doom day xam ci beer wax ak yow.
Ah.
Yëg nga fecc bi rëy dëkk bi yow?
Feccub lan?
Bastoun bu mu génnee ñamax ñamax.
Luy Bastoun ñamax ñamaxi?
Damaa bëgg daal nga teg kay bi nànk. Tegee ko nee Ñu ñamax ñamax fi ci saal balaa sa yaay di ñëw ñu toj fi.
kaye bi. Ah.
Bàkk yonent bi, lii laa wax.
Jugal. Danga may jàngal fecc bi nag, xam man moom yëguma lu géej gi di riir.
Waaw, dëgg.
Fecc bi nan la?
Danga naan ni ay fa del ñamax ñamaxi gis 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 cee. Nga ne nii gis rek tere gi gis cee. Wooy gis gis.
Waaye man lu xew sama kër gi? Taxawal de, eh, bul bouger. Yow loo ma yabee ba ngay ñëw, lan laa la wax? Jàngoo jongoo tubaab bi xamul nga bëgg a ñëw yàq sama doom. Génnal fii. Yow nag kenn yabu ma, yow yaa ma yab. Ma ne la jàng, da nga am devoir suba, nga topp kii nga xam ne boo ko xoolee sax xam ne yaayam yaru ko. Waaye dofoo dina jàpp la. Bu ma la gisatee nga koy def di nga xam yaa ngi may dégg.
Yaay, nga baal ma, waaye li nga def kenn du ko def. Yaay, Nene sama xarit la. Lii du fóotam bu jàngulee. Ay waajuram ñoo ko waroon a dugal école mu jàng comme man mi tey ni ma mel. Du fóotam. Bu fekkee kër gu mu dugg ñu rejeté ko, est-ce que dina mën a tekki?
Moo ne doom, xale nga de. Waaye tey wax nga ma dëgg. Xam nga nag lan laa bëgg? Nga jóg, ma jóg, sa tànk, sama tànk, ba kër ndeyam ak baayam, ñu dem toog wax ak moom.
Soxna si de, gis nga ni ma yette nii, ci laa leen, nu mu tudd, ci laa leen bëgg dundal. Wa ana Nene moom?
Waaw kay sax nijaay, ça fait l'occasion ñu wax ci mbirum Nene. Waa nijaay, yow tamit, suñu doom ji ñu jël bàyyi ko ci biti muy traîner, dugaluñ ko école, utaluñ ko kayitu juddu, muy toog te war a même war a jàngi comme moromam yëpp, nga defe ne loolu lu jaadu la, nijaay?
Dama ni nga may ma sama jàmm laa wax. Sama doom du ma ko dugal ci école ci nii mbaa ci naa. Ndeyam jàngul, baayam jàngul, bëgg mu jàng, bëgguma ko dégg di sa gémmiñ laa wax. Accu ay.
Gis nga nijaay, toll nañ foo xamante ne nii léegi ku jàngul doo tekki ne. Comme que ne sa baat laa wax moom mooy ndigalu kër gi te mënuñu ci dara, baax na, dootoo ko déggati incha Allah. Man ku may dégg muy jooy? Waa Nene, Nene, lan ngaa jooy yow? Lan la, lan ngaa jooy?
Yaay, xam nga lan maa jooy? Damaa dem kër sama xarit bi Ndaxte.
Waaw.
Après ma ñëw ma après moom muy jàng, ma ne ko nañ jàngaale, mu ne ma nañ jug fecc mes kii ñamax ñamax. Ma ne ko bul fecc, fecc baaxul, jàng moo baax. Bu pare yaayam ñëw sipp ma ko, jàpp ma di ma dóor, di ma Ma
Dóor? Pour lan? Xanaa ko moom daa foog ne dëkk bi ku nekk lu la neex ngay def. Ah yow, déedéet nag, nañ wax ci lii nijaay, lan la nii?
Dama ni sa doom toogul ci kër gi, mu dem kër jàmm ban koy dóor.
Waaye loolu du raison. Lu tax muy dóor sama doom? Est-ce que raison la? Warul dóor sama doom.
Hey, accu tang.
Comme te man nangoo leen maa dugal école, man dinaa dem xool seen yaay ak yeneen papa yu baax ñu dugal ma école. Maa ngi Accu tilal, accu tilal, accu tilal fi Yàlla.
Nene, ala, Nene, accu. Nene. Ɓinngel ko yahi? Ay, ko yahi?
Asalaamaaleykum.
Na ngeen def, soxna si? Alhamdulilah kay. Mbaarikalla kay. Alhamdulilah kay. Toog leen waay. Naka njaboot ji?
Ñoo ngi fi.
Alhamdulilah kay.
Alhamdulilah.
Mbaarikalla kay.
Ñoo ngi ci
Mbaa kenn wopput? Alhamdulilah kay.
Alhamdulilah.
Mbaarikalla kay.
Macha Allah.
Jàmm rek kanaam. Alhamdulilah kay. Soxna si, lu waraloon seen tànk?
Ah, sëñ bi de, man mii de maa ngi doon baalu. Man maa yaayu Ndaxte, xaritu Nene seen doom ji.
Ah, kon yow a, yow ko woni yow ngaa door Nene. Yow ngaa door Nene. Ko woni, ala, ala, nijaay, ala, ngaa door Nene. Yow kaa door Nene. Yow lu la dal ko woni? Ha? Ay, ko woni? Génnal, génnal, na génnal.
Soxna si, maa ngi baalu bu wér. Xam nga dama yore doom bu jigéen, te doom bu jigéen li ko yàq dafa yomb.
Yow dimbali ma nga naan ka baalu. Yow ka door Nene, ha? Ko woni? Yow ka kangaɗo, an ka kangaɗo.
Maa ngi delluwaat di baalu. Li ma fi indi woon tey nag mooy ñu ut solution, xool seen doom ji naka la ñu mën a def utal ko këyit pour mu dugg école, ndaxte jubbanti weesuwul.
Xoto, xoto Nene.
Tata, ana Nene?
Nene ko yahi, dem na, dem, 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 dem.
Te doo leen jóg ñu xool fu mu nekk?
Waaye nañ leen jóge xooli Nene fi mu nekk way. Mu jóg toog ay. Waaye Nene way. Hay waay, Nene. Hay la ilaha illallah. Nene. Ko ɗum woni? Halla, halla, wissa. Halla way, halla. La ilaha illallah. Ay waay, Nene waccal waay, Nene. Nene, dama bëgg nga nekk.
Accu, accu, accu. Accu tilang.
Dama bëgg nga nekk président, Nene. Hay Nene. Nene, dimbali ma ngir Yàlla. Dama bëgg nga nekk président, Nene. Halla, hay waay. Hay waay. Umu ɗon, umu, umu. Umu ɗon, umu. Hayya.
Halla hay. Hayya. Nee na dama bëgg nga nekk président ak ministre. Halla.
Heure bii ngay door a nangu ma nekk président ëllëg baa ma nekk ministre.
Wallaay, bul wax loolu, bébé.
Yaay, baay, yéen a ma njëkk ci àddina, yéen a ma gën a xam àddina. Man yaay, ndaw laa te ëllëg dama war a jëriñ àdduna. Président yi ba ministre ñi ko fi nekk yelloo na ci man. Moo gën ngeen bàyyi ma ci mbedd may taxawaalu. Merci.
Merci.
An ko Nene koɗo woni? Waa Medina koɗo woni? Waa Medina fuññe? En tout cas, Medina ngi wane dooleem daal. Medina ngi wane dooleem daal. Waa Medina fuññe? Aca, merci beaucoup. Ngeen tàccu waa VAR bu baax a baax a baax. Tonton Peter Cole, directeur artistique Sen Petit Gallé, mu ngi nii. Tonton Gënman Xuman, il est là. Et la star des Varois, tonton Bouba Ndour. Ye a xale yéen ak Bouba daal, nuñ ko mën a présenté daal, seen problème ak Bouba kenn mënu koo régler. Ok, kon baax na. Tey ñu am ay invité, bokk na ci Viviane Chidid. Tàccu leen ma Viviane Chidid bu baax a baax a baax. E bokk na ci xale boobu nga xam ni staru Medina la, Medina di ko bégee, Pape Birahim, tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax. E bokk na ci xale bi nga xam ni booy bu ndaw bi dëkk Medina, le Neymar de la musique sénégalaise, borom wuyuma, El Hadj Keita. Ak suñu tonton, suñu père, le jumeau du roi, Bayu Thiané, Bayu Fallou, Goro Abou Gueye, Mbaye Gueye Faye. Yee mais nañ dem léegi, xale yi nañ dem xool pour rappeurs yi. Compétition bi dinañ ko jëlaat semaine bii di ñëw bu ñu demee Thiès. Waa Thiès nañu waajal seen bopp bu baax a baax a baax. Samedi 24 ñu ngi ñëw ci stade Maniang Soumaré. Ana waa Thiès? Waaj leen seen bopp. Wax leen ko waa Pout, waa Pout, waa Pire, waa Tivaouane, nañu waajal bu baax a baax a baax. Léegi bu ñu demee Thiès dinañ fa am comme artiste invité Aïda Samb ak ki nga xam ni mooy le phénomène de la musique sénégalaise, l'incontournable, le fils de la banlieue, Sidi Diop. Ñoom la ñuy am ca Thiès. Léegi nag Prime 4 bi ñaari xale war nañu génn. Prime 4 bi dinañu xool ñaari ndaanaan tey ñu génn kër gi, waaye c'est une compétition, c'est très normal. Tey dinañu am numéro 1 Ndoya Fouta, numéro 2 Idi Saint-Louis, numéro 4 Babs Mbao Dakar banlieue, numéro 7 Badiane Diourbel, numéro 10 Junior Thiès, numéro 11 Ami Diaspora, numéro 12 Sarah Gambie, numéro 14 Aïcha Mauritanie et numéro 3 Nafi Guédiawaye. Léegi vote yi ba tey pour ñu nekk Sénégal, xam ngeen numéro yi, xam ngeen candidat yi. Pour ñu nekk Sénégal, 26 500 pour seen candidat. Ñi nga xam ne ñu ngi Mauritanie dañuy def 16, def 17 pour ki ñu bëgg. Ñi nga xam ne ñu ngi Gambia, 18 ak 28, 18 ak 28 moom la ñuy def pour voter ki ñu bëgg. Wala ngeen dem suñu chaîne YouTube Prince Art Music, ngeen voter ki nga xam ni moo leen neex. DJ, fan nga ma bëgg a yóbbu? DJ, lan la? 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 Lan la?
Ok, yéen léegi, yéen léegi, yéen léegi, da ngeen ñuy jaay doole, da ngeen ñuy jaay doole. Ok, ana waa Medina? Et DJ son. Ayca, mu ngi noonu. Dañuy tàmbalee, dañuy dugg ci compétition bi. Ambiance ngeen ba doyal, da ngeen may tàccul bu baax a baax a baax suñuy parrain yi nga xam ne ñooy parrain saison bi, saison 9. Bokk na ci suñu papa, suñu maam, Alaaji Dun Njaay Kumbaro. Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ngeen tàccu suñu papa, suñu maam, Alaaji Weeseng Fay. Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax. Léegi nag, première chanson bi, ki nga xam ni moom moo ko nar a way dafay nekk Aïcha, numéro 14, Mauritanie, day interpréter Wuyuma bu Viviane. Et c'est parti.
Numéro 14, Aïcha, Mauritanie.
Shay on the beat.
Xale bi sama reeni xooli wuyu maay, bëgg naa la
te xamoo ci dara.
Mbëggeel ci xol lay nekk, dëgg laay, bëgg naa la
te xamoo ci dara.
Man de walu leen ma wax ko, xale bi lekkatuma ndax moom, naanatuma, nelawatuma, woo sama xol yaa ci ne. Léeg-léeg ma woo ko di daal di coupé, sama appétit coupé, feebar dina ma gunge. Docteur, dama loo ba doon te xaw ma koy faj. Woo, mbaa mun nga ci dara. Xale bi sama reeni xooli wuyu maay, bëgg naa la
te xamoo ci dara.
Mbëggeel ci xol lay nekk, dëgg laay, bëgg naa la
te xamoo ci dara.
Man woo naa la fi nga jàppee ma sa xarit, invité resto, lalal naa la lu ne. Woo, nga jàppee ma sa xarit, léeg-léeg ma woo ko te daal di coupé, sama appétit coupé,
feebar dina ma gunge.
Docteur, dama loo ko doon te xaw ma koy faj. Woo, maa mën nga ci dara. Man bëgg naa, maa bañ bàyyiwuma, man gisuma keneen ku dul moom. Bëggeel bari doole maa ko xam. Xale bi sama reeni xooli wuyu maay, bëgg naa la te xamoo ci dara. Mbëggeel ci xol lay nekk, dëgg laay, bëgg naa la te xamoo ci dara. Xale bi sama reeni xooli wuyu maay, bëgg naa la te xamoo ci dara. Mbëggeel ci xol lay nekk, dëgg laay, bëgg naa la te xamoo ci dara. Ku ci nekk ak ki nga nopp, sa ginnaaw bandal faxasu, jugal yëngal ba mu sax, sa ginnaaw bandal faxasu. Ku ci nekk ak ki nga nopp, sa ginnaaw bandal faxasu, jugal yëngal ba mu sax, sa ginnaaw bandal faxasu.
Hey, hey, Yabelin, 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 Yabelin.
Merci beaucoup. Aïcha de la Mauritanie. Waa VAR. Ana micro waa VAR.
Waaw, moom dafa am classe boppam ak feelingu boppam. Waaw, du def lu ëpp, donc chaque fois day nekk ci morceau bi. Félicitations Aïcha. Waaw.
Merci beaucoup, tonton Ousmane. Tonton Peter Cole.
Yeah, Aïcha, félicitations. Je crois que c'est meilleur qu'à la répétition. Mais pour le moment, il n'y a rien pour comparer avec. Donc, c'est elle qui a lancé le prime. On va voir ce que les autres candidats vont faire. Mais félicitations.
Merci beaucoup.
Yeah.
Tonton Bouba.
Waaw, mënoon na gën a am tuuti kii quoi, tuuti ñeex, mais bon. Waaw, mais c'est pas mal, mais bon, quand même, je pense que elle mënoon na gën a bouger tuuti, gën a am tuuti feeling quoi, mais c'est pas mal.
Et merci beaucoup. Viviane est là. Tàccu leen ma Viviane bu baax a baax a baax a baax. Tata Viviane est là.
Merci beaucoup.
Alors merci Tata Vivi. Un mot pour Aïcha.
Excellent.
Aïcha. Aïcha, parce que maa ko wax un mot. Merci beaucoup Aïcha. Merci beaucoup pour yéen ñi ko bëgg a votel. Aïcha, bu dee yéen a ngi fii ci biir Sénégal, 26 500. Bu dee yéen a ngi foofu nga xam ne mooy Mauritanie, 16 17. Bu dee Gambia ngeen nekk, da ngeen def 18, def 28 18 ak li nga xam ne moom mooy 28, ngeen votel ki nga xam ne mooy numéro 14, Aïcha de la Mauritanie. Boy bi bëgg a ñëw, mu ngi war a interpréter benn son bu doy waar. Boy bi, c'est le numéro 4, Babs. Il nous vient de Mbao et il va interpréter Man Fu Ma Jëm de Pape Birahim. Aïcha, c'est parti.
Numéro 4, Babs Mbao.
Mbëggeel nii la, bu xaj nii la, mbëggeel de nii la, waaw waaw, ma yaakaar ni wala. Dama gisoon mooy bëgguma lool ba mënuma xool, ma naan gel bi dafa bool.
Ci daal dem danañ ko sol.
Gel bi neexoon na lool ba dàq ceeb sax si bool, xamul lu bon la ko sol, moo ko yàq sama xol. Sama diggante gel bi jaaxal na ma lool, dama tàmm loolu neex ma foogoon ne dootul jeex. Léegi mënuma toog ba fee, sama xol bi dëkk si fees, ma dal ko jox ay yére yu bees ak greffage bees. Jekki-jekki suuf ma leen, ma bëgg ko bis mu puus ma fee, daal di dooli naan ma lees, man xaw ma am fu lee.
Man fu ma jëm gel bi nee na naa ko bàyyi, gisuma la koy taay te man aw ma benn life. Man fu ma jëm gel bi nee na naa ko bàyyi, gisuma la koy taay te man aw ma benn life. Waaw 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 waaw.
Sama diggante gel bi jaaxal na ma lool, dama tàmm loolu neex ma foogoon ne dootul jeex. Léegi mënuma toog ba fee, sama xol bi dëkk si fees, ma daal ko jox ay yére yu weex ak greffage yu bees. Mu jekki-jekki suuf ma leen, ma bëgg ko bis mu puus ma fee, daal di dolli naan ma leen, ma dafa am fu lee. Mbëggeel bi nii la, bu xaj nii la, mbëggeel bi nii la, waaw waaw, ma yaakaar ni wala. Ah! Ku ci amati sa gel, ma wax la tey, yow nag si tey, tey bañ ci seey, jëlee ko xel, ak nu mu mënti mel, doxal ku jaar, mu doon ku mel waay, man fu ma jëm gel bi nee naa ko waay.
Gis ma la koy taay te man aw ma benn life.
Man fu ma jëm gel bi nee naa ko baay.
Gis ma la koy taay te man aw ma benn life.
Ki dem na, dem na, yóbbaale sama xel.
Ah!
Ki dem na, dem na, yóbbaale sama xol.
Waaw, waaw.
Ki tax na, tax na ñu bett ma ab gel. Di xool ma, xool ma, man maa ngi tolli fee. Ki dem na, dem na, Yóbbaale sama xol. Ki tax na tax na ñu met ma am gel. Ki xool ma xool ma, man maa ngi toll. Waaw. Ah! Ki lor na ma de, ki nax na ma de, ki lor na ma de, ki nax na ma de, ki lor ma, ki lor na ma ba dee, ki lor ma,
Waaw,
ma ba dee.
Loxo yi, waaw waaw.
Waaw. Ban gentleman moo mën a waat waat ne
ci gelam de moom la yam.
Ana ban gel moo mën a waat
ci faram de moom la yam.
Ki lor na ma. Waaw.
Ba dem.
Ki nax na ma.
Ba dem.
Ki lor ma.
Ba dem.
Ki lor ma. Ki lor ma.
Ba dem.
Xale bi dem na, dem na,
yóbbaale sama xel.
Ki dem na, dem na,
yóbbaale sama xol.
Ki tax na, tax na,
ñemeetuma am gel.
Xool ma, xool ma,
man maa ngi soogi xel.
Ku bëgg sa yaay, sa loxo ca kaw. Ku bëgg sa yaay, sa loxo ca kaw. Xale yi Medina, sa loxo ci kaw. Sa loxo ci kaw. Sa loxo ci kaw. Sa loxo ca kaw. Sa loxo ca kaw. Ku bëgg sa yaay booy, sa loxo ca kaw. Ku bëgg sa yaay booy, sa loxo ca kaw. Waa côté bi, sa loxo ca kaw. Waa côté bi, sa loxo ca kaw. Ey, képp kuy caat, jógal ca kaw a kaw.
Loxo yi.
Képp kuy caat, jógal. Ey, yow xale yi Médine, te jóg na jóg. Yow xale yi Médine, na jóg na jóg. Ey, marda jigéen, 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 marda jigéen. Ay, marda jigéen, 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 marda jigéen.
Ku jur.
Wuy caw raw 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 raw.
Yow kafe gi also.
Caw raw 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 raw.
Kafe gi also.
ey Ma daan ci daas.
Yow ca kun kun ko
wuy ma dagin ci daan ci daas.
Aso mu ja kun kun ko daas.
Wuy sama.
Re. Ce. Ce ce. Ce ce.
Eh.
Ce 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 ce. Ey,
Sa loxo ca kaw. Sa loxo ca kaw. Sa loxo ca kaw. Sa loxo ca kaw. Xale yaa ngi nii. Namoon naa leen lool. Sa loxo ca kaw. Sa loxo ca kaw.
Sabun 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 raw ra.
Yes.
Babs de Mbao, waa VAR, est-ce que mu ngi baax? Su baaxee rek ñu dem tonton Peter Cole.
Yeah, écoute, Babs, c'était vraiment, hein, un grand mélange. Avant que tu arrives là où tu montes, hein, c'était un mélange, quoi. Parfois, il n'y avait pas émotion de la première partie de la chanson. C'était vraiment tout, I mean, c'était mort. Et après, quand il a chanté, Inaknama, quand il a monté, au moins, il y avait une émotion la première fois. Et la deuxième fois, c'est devenu encore plat. Donc, vraiment, pour moi, je ne suis pas impressionné.
Tonton Xuman.
Yo, je pense que li Peter Cole bëggoon wax mooy morceau bi da nga ko woy, waaye dafa mel ne nekkoo woon ci biir à 100 %. Parce que Pape Birahim buy woy morceau bi, boo koy déglu day dugg sa deret, xam nga affaire bi da lay pénétrer. Waaye dafa mel ne dañ la jox benn affaire boo récité, waaye dugguloo ci à 100 %. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu rek moom mooy xaw a déranger tuuti. Interprété nga ko, waaye li si desoon mooy, xam nga, nga dolli woon si yow sa cafka bopp quoi, sa, xam nga, sa affaire bopp. Mais bon, dans l'ensemble, góorgóorlu nga, ok.
Merci beaucoup, tonton Bouba.
Man d'accord ma ak gars yi de. Pour man, il a très bien chanté. En fait, je pense que mën na voix bu.
Waaw, man li may dégg dëgg la. Waa, li may dégg dëgg la. Waa, li may dégg dëgg la. Waaye ndeke retournement de situation mën naa am heure bu ne, tonton Bouba.
Ay dóorkat ngeen rek. Bon, je voulais dire, pour man, c'est dommage que pour man mënoon na gën a way, parce que voix bu extraordinaire. Je ne pense même pas que, je ne pense, waaw, mais déglu leen, je ne pense même pas que Pape Birahim mën na woyee morceau bi nii. Boy bi, tu as très bien chanté. Voilà. Ma ne, mais la prochaine fois, ñàngal bi ngay bàyyi tuuti rek. Booy woy chanson d'amour, da nga koy woo ak tuuti, da nga koy woy ak tuuti mbégte, bàyyi sa yaram. Mais tu as très bien chanté, d'accord ma gars yi benn yoon.
Ayca Babs, Babs, non, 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 kay Babs, kay, kay, kay. Un mot, na micro bi dox, na micro bi dox ba ci tonton Birahim, s'il vous plaît, mu sànni ci benn kàddu pour Babs de Mbao, numéro 4.
Waaw Babacar, li Bouba wax lay ànd ak moom, ndax woy bi soo xoolee début bi ci suuf lay woy, du yomb carrément, mais pour man assuré na aussi ci kaw kii nax na ma bi pour dem foofu, c'est très difficile, mais réussir na ko, macha Allah.
Merci beaucoup, merci tonton Birahim et merci à nos parrains, Cheikh Ba, DG, merci beaucoup. Merci porte-parole du gouvernement, monsieur Seydou Gueye, et merci monsieur le maire Bamba Fall, merci beaucoup, merci à vous. Donc fi ñu dem, dañuy dem ci kooku nga xam ni moom mooy numéro 2, Idi, Idi de Saint-Louis, et moom il va interpréter la troisième chanson, Duo Parfait de Id Sheeran ak ki nga xam ni cover bi kii def Sarah. Idi, c'est parti.
Numéro 2, Idi Saint-Louis.
J'ai trouvé l'amour fait pour moi. Ne regarde pas autour et suis mes pas. J'ai trouvé une fille si belle et si douce. Je ne savais pas qu'ensemble bientôt on créerait en nous cet enfant qu'on est tombé amoureux. Pour nous, ce n'était qu'un jeu. Je ne partirai pas demain. Embrasse-moi comme tu sais. Ton cœur est tout ce que j'ai. Et dans tes yeux, tu tiens le mien.
Tu es parfait ce soir. Merci beaucoup.
Jaajëf waa VAR. Il a interprété Perfect de Ed Sheeran, cover de Sarah. Dem tonton Peter Cole Xuman.
Ok, yeah, Idi, waaw, je pense que j'ai été assez surpris parce que xalaatuma woon ne di nga ko mën a woye bi di nga ko mën a woye nii aussi parfaitement. J'ai été assez surpris et je trouve que interprétation bi jaar na yoon. Waaw, xam nga, même si transition yi buy jógee ci couplet yi di dugg ci refrain yi, foofu moo gën a jafe si morceau bi, mais il a réussi à bien négocier ça.
Merci.
Bravo, jaajëf.
Ak tonton Bouba.
Waaw, partagé quoi. C'est pas faux, mais dafa manqué émotion ci li muy woy. C'est trop carré. Parce que il faut un peu plus de. Waaye mais bàyyi leen moom wax lu ma xalaat waaye yéen tam.
Ay, bàyyi leen ko moo xalaatam waaye.
Ah, c'est dëgg-dëgg. Ma ni way wi daal des na tuuti kii quoi, neexaay bi moo xaw a des tuuti, mënoon na gën a neex. Waaw, c'est pas faux, mais mënoon na gën a neex.
Merci beaucoup tonton Bouba. Tonton Peter Cole, yéen xale ñàkk ngeen a xam tonton Bouba.
Yeah, avec cette histoire de hou hou là, il faut que je dise que je suis d'accord avec Bouba. Hein? Il dit il y a une voix forte.
Waa léegi Peter, pourquoi bu waxee doo leen ko yuuxoo? Ñu wax la même chose, man ngeen yuuxoo ma.
Ah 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 ah, c'est à revoir, ah, c'est à revoir vraiment.
Yuuxoo leen ko waay.
Ah, ñi waa VAR lañ, seen xalaat rek la ñuy wax. Ay ca tonton Peter.
Donc, il dit, tu n'as pas dégamé, tu as bien chanté la chanson, mais à chaque fois, surtout les textes de la chanson, c'est une émotion que la chanteuse veut partager avec nous. Donc, chaque fois quand tu chantes, essaye de sortir l'émotion dans ta voix et dans ce que tu fais. D'accord?
Merci beaucoup. Merci waa VAR. Public bi, il faut ngeen xam ni jury bi seen ay vote 60% lay compter et que vote SMS yi mooy 40%. Le maximum d'attention pour waa jury bi, parce que seen ay vote am na solo lool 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 lool, ah, pour ngeen bàyyi ci xel. Merci beaucoup ñooñu nga xam ne ñoo habillé xale yi All Star yi. Moom ñi ki nga xam ne moo leen habillé, moo leen tàmm di habillé rek, Aïda Mora, merci beaucoup, moo habillé All Star yi. Waaye candidat yi, Mame Cheikh Diong, Darou Salam Couture, Parcelle unité 9, moom moo habillé ñi nga xam ni moom mooy candidat yi. Et merci encore une fois suñu partenaires yooyu nga xam ni bokk na ci Maternita. Merci Delia Sucette Bégué, merci beaucoup. Master Office, merci beaucoup. Sow Meew Ardo, merci beaucoup. Milkshake, merci beaucoup. Sénégal Découverte Touristique, merci beaucoup. Alido Meew, Alido Cere Cakiri, Alido Couche, merci beaucoup. Et merci école Eboa Complexe Sophia, Sant Yàlla Boutique, merci beaucoup. Clinique de la Famille, Kiki Traiteur, nga xam ni xale yi lu ñu lekk rek Kiki Traiteur moom moo ko togg. Waa Nourou Pub, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Poroxaan Kër Maam Jaara, wax naa ni mooy suñu alimentation. Waaye librairie papeterie Daara ji, boo fa duggee sentir fa sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Les cahiers Distingo se distinguent par sa qualité. Merci beaucoup. Buzz Evans, ñi nga ñooy ñi nga xam ni ñooy partenaire Sen Petit Gallé saison 9. Xale bi day bëgg a yëg, génne na son bu bees sax, tuddee ko. Xam naa dafa woote ba sonn, kenn wuyu ko, mu envoyé SMS ne wuyu ma. Ana waa Medina? Tàccu leen pour El Hadj Keita. C'est parti, son.
Kay.
Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, baby. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, baby. Lu la metti dis-moi, ndax yaay sama life. Tey jii ngi doon naa, ndax xëy nga gàddaay. Kay ma sukkal la, ma tuubal la, lu mu mënti doon, ma jéem ko bye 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 bye. Lu tax nga fay sa téléphone? Dem naa sa kër bay nekkoo fa, laaj naa la kii faale wu ma, dem naa fu ne gisuma la. Tu sais que tu me rends dingue, Liggéey ma nengeng yee tax mi guddi di dang dang. Oh, waaw, waaw. Boo gisee ki may seet ba du ne ko waay. Xol bu gisul xamu miin weet na ma wuyu waay. Bëgg naa bu coow amatee defal bin bin. Bëgguma di la jooyloo yaay sama chocolat. Dellu si kër ga toogaat di daadoog say mini. Yow xam nga li may xalaatoo say waxtaanu min bi. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Xanaa da nga dégg beneen kaa, yow it nga ñëw gëm seeni kaa. Bul fàtte ni ku la indil kaa, moo yor fu ne ngir yàqal la. Xanaa nga bañ ñu dem, nga bañ ñu xooli faar, nga bañ ndar njiri nga bañ. Sonn naa ci lii man. Su baaxee ñu dem, ñu dem seeti vaar, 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 vaar.
Hey, xaaral ma xooli VAR. Sa loxo ca kaw.
Bu fekkee maa la tooñ, baal ma. Chéri woo, chéri, bu fekkee maa la tooñ, baal ma. Oh papa, oh mama, ni leen ko mu baal ma. Man sonn naa te jaaxle naa, mbëggeel may jooyloo.
Xaw ma yaa ko tooñ, xaw ma moo la tooñ. Lu ci mën a doon, ñu dem xooli VAR.
Sama choix de la vie, puissance de ma vie.
Ñu dem xooli VAR.
Mon arôme quotidien se résume à toi.
Oh oh.
Xaw ma yaa ma tooñ am maa la tooñ, xoolal baal ma.
Xam ngeen lan la, kenn tooñu sa morom. VAR atte na leen. Ñu dem.
Vai, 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 vai. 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 Tu sais que tu me rends dingue, dingue. Sama liggéey ma neng neng, yaay tax mi guddi di dang dang. Oh, oh, oh. Boo gisee ki may seet ba du ne ko waay. Xol bu gisul xamu miin weet na ma wuyu waay.
Merci beaucoup. Merci El Hadj Keita. Boy bu ndaw bi, le Neymar de la musique sénégalaise. Merci. DJ son ma xool.
Yow bara
Ma xool fu ëpp ambiance. Fu gën a neex. Fan? Fan?
Yow jagam
DJ, dafa mel ni xale yi ambiance su Baye Demba lañ namm. Xale yi ambiance Baye Demba lañ namm. Baye Demba, fa ñu bëgg a yóbbu.
Xale ba ci gàlle. Cey, cey. Waaw, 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 waaw. Tijjil leen ma son.
Ubbi leen ko son.
Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Ñambax ñambaxi. Tey la ñu ñambax ñambaxi. Wuyaay ni ñambax ñambax. Ey, ñambax Ki tabax rek jor ma jagi jabra brat jag gis gumba da gumba da gis jarara gumba da gis gumba da gis wura do wura do jag jabra brat jor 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 jag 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 so batasan ay kuku so.
Eh eh eh, awal ne.
Sang sangay maama.
Babacar, ni jàmm la. Est-ce que mu ngi cool? Waa Medina, est-ce que mu ngi cool? Aïcha, numéro 12, Sarah Gambi.
Yes.
Elle va interpréter la chanson Yakar de Viviane. C'est parti.
Numéro 12, Sarah, Gambia.
Ñun ñëpp ñu ngi koy dund.
Nañ waxtaan li metti ci réew mi,
ñun ñëpp ñu ngi koy dund.
Askan bi ñëpp
ngi waxandoo
li leen neex ak li leen nakari. Société réew mi ni muy doxee, mën nga jaay te mu jar, Soo seetloo réew mi mel ne Gambia, nit ñu fa nekk am na nu ñuy dundee, waaye heureusement artiste yaa ngi fi, ku ci mel ni Jaliba Kuyateh.
suba du jar.
Nañ waxtaan li nekk ci réew mi,
ñun ñëpp ñu ngi koy dund.
Nañ waxtaan li metti ci réew mi,
ñun ñëpp ñu ngi koy dund.
Askan bi ñëpp ngi waxandoo li leen neex ak li leen nakari. Société réew mi ni muy doxee, mën na baax mu jar, Waaye soo muñee ak lu réew mi métti métti, mën na baax te dina baax.
suba du jar.
Soo muñee doole si di góorgóorlu, mën na neex te dafay neex. Waaye heureusement woykat yaa ngi fi, ku ci mel ni Oumou Sangaré. Na leen na leseya, na leen na leseya, na leen na leseya, na leen na leseya. Nañ waxtaan, yóbbante bi ma ko ci mbedd mi lay jottali. Nañ waxtaan, su ma sañoon kuy dund ci réew mi
dinga dund li la gënal.
Ah, góorgóorlu leen, soo leen jàppee fi ma jàpp fa, nañu leen yërëm. Soo leen jàppee fi nga jàpp fa ci des. Buur bi Yàlla noppi na démb di soog a ñëw. Waaye heureusement lambu jaa ngi fi ndax dimanche bu jot ñu ngi ci arène bi, mu ñuy bégal ngir ñu fàtte. Suñu mamaay sax mu ñuy ñaanal ngir lu ñu songu ñu mun koo daan. Sëriñ ci sax ñu ngi lay ñaanal jàmm sax ci dëkk bee ngir bu xewal ñëwee ñu mun koo tal.
Waaw waaw. Dugal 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 dugal.
Fii ci Sénégal am nañu Youssou Ndour mu ñuy bégal ba ñuy fàtte.
Kay Fifi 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 kooku Fifi ya.
Góorgóorlu leen, ku ko jàppee fi ma jàpp fa. Waaw waaw, loxo yi.
Cey. Ey ey, ku bëgg Viviane sa loxo ca kaw. Ey, ku bëgg Viviane nel wooy. Saye saye ye ye saye ye ye ye. Ay waay, buyaka buyaka Feccal ma Buyaka, feccal ma Buyaka, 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 feccal ma Buyaka. Xale Medina, feccal ma Buyaka, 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 feccal ma Buyaka, Buyaka, Buyaka. Ey, yaa ko def fecc may kontaan de ko dolli waay. Yaa ko def fecc may kontaan de ko dolli waay. Ey, sa lambar lambar ngay ñumbux ñumbux, aji lambar lambar ngay ñumbux ñumbux, wuy lambar lambar, wuy lambar lambar, wuy lambar lambar, wuy lambar lambar. Dominique gi, Dominique gi, Dominique gi, Dominique gi, wurat kun gis wurat kun kun san kun wurat kun kun san kun sap kun san kun sap kun san kun sap kun wurat. Ey, yaa ko def fecc may kontaan dama dolli waay. Waaye ku bëgg Viviane neel wooy.
Ku bëgg Viviane neel wooy. Ayca waa Far Sara de Gambie. Tonton Xuman.
Yes. Je pense que Sarah bokk na ci artistes yi gën a juste ni muy woyee ci compétition bi yëpp. Parce que chaque fois soo ko woy joxe benn woy pour mu woy ko, musuma gis wala musuma ko dégg boog mu génn gaam. Donc encore une fois, il a prouvé que c'est une très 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 grande. Félicitations. Ca kaw ca kanam.
Tonton Bouba.
Waaw, elle est juste ba pare, elle est am na rythme quoi, nekk na ci biir. Nice, nice, Sarah. Congratulations.
Tonton Peter Cole nee na mu ngi cool. Donc Sarah numéro 12 Gambie, bu dee yéen a ngi Gambie bëgg ko votel 18 28, Mauritanie 16 17, Sénégal 26 500. Et léegi maa bëgg a yéegal beneen daanaan, ma xool ndax nañ ko yëngal ba mu yëngatu.
Waa léegi xam nga fu nu jëm.
Waaw.
Waa dañuy ceebu jën.
Baye Demba ay.
La ilaha illallah. Ay waay. Ay waay. Aba. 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 Yóbbu ko, yóbbu ko. Massa. Eh, eh, eh. Ay
Eh, eh. Baye Demba.
La ilaha illallah.
Baye Demba.
Massa, massa.
Eh, bu kenn toog, bu kenn toog. Ni ngeen taxawee nii yéen ñëpp baax na, xam nga la laa bëgg.
Lan la?
Baye Demba su ambiancé ba pare.
Ah.
Ñu defaraat chaise yi, ñu defaraat toogaay yi.
Wuy sama ne bëkkëtë, bëkkëtë. Ñu bëkkëtë. Ay, ñu bëkkëtë. Bëkkëtë, bëkkëtë. Ñu bëkkëtë. Ay, ñu bëkkëtë. Ñu bëkkëtë. Ku bëgg Bamba Fall. Ñu bëkkëtë. Ku bëgg Bamba Fall. Ay, ñu bëkkëtë. Wuy sama ndey, xale yi ngi ni fa la réew. Ey, Ahmed da ngay dem. Ahmed da ngay dem. Mohamed da ngay dem. Ñun. Babacar.
Kenn kenn. Mayel Babacar. Mayel Babacar.
Ey, jag, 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 jag. Babacar kaay, Babacar kaay. Babacar, ñëwal. Mayel Mohamed mu dem.
Ahmed waay.
La ilaha illallah. Aywa. Eh, eh, eh. Aba. Ki sa wura ki sa. Ey, waa côté bi. Ñëw leen ñu daw. Eh, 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 eh. Mujje, mujje. Damay dem de. Damay dem de. Damay dem de. Ma ñëw fii. Am ma ñëw fii. Wuy ma ñëw fii. Am ma ñëw fële. Am ñu dem fii. Ay, yóbbul Aba. Wuy sama. Mujje, mujje, mujje. Eh, Alaaji Fay, fee lay demee fële, fële. Yóbbu ma.
Lan la?
Eh, jurugu jurugu jurugu, say seen bu la jàppee nga ngay jurugu jurugu.
Waa Bargny, lu ma leen waxoon? Ana waa Medina? Waaw waaw, Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Samedi 24, li nga xam ne mooy Prime 5, seen Petit Gallé, ñu ngi dem Thiès. Invité Sidi Diop ak Aïda Samb. Nañ ñu xaar ci stade Maniang Soumaré, li nga xam ni moom mooy le 24 samedi, Thiès kaay.
Waa dama ne Waa Aba.
Ah, Baye Demba.
Waa di nuyu Seydou Gueye.
Ayca.
Di nuyu
monsieur le maire muy Bamba Fall.
Ayca.
Ak Cheikh Ba.
Ayca.
Ma bëgg ngeen tàccul ma ñooñu
bu baax a baax a baax a baax.
Waaye tàccooli.
Yes.
Merci beaucoup Baye Demba et merci à nos parrains. Jërë ngeen jëf, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Medina wane nañ seen bopp, Medina wane nañ seen ambiance, Medina wane nañ seen show. Ay doomi Medina jug nañ wane ñoom ñooy kan. Waaye nag, yee Thiès kaay, ñu ngi ñuy xaar samedi 24, ñu ngi ñëw. Beneen candidat bi war a ñëw, numéro 7, Badiane. Elle vient de Diourbel. Elle va interpréter la cinquième chanson, Tamadji de Viviane. C'est parti.
Numéro 7, Badiane, Diourbel.
Yow lan la, lii lan la, may waxtaan waxoog man, ana lan moo la naqari? Asalaamaaleykum Medina ak Diourbel, man Badiane maa leen di nuyu te di leen wax ni nag bii yoon tama ji laa leen indil. Man maa fi woyoon góor ñi. Ma dey bëgguma ngay di jooy mbaa lu lay meloo. Ma dey bëgguma ngay di jooy mbaa lu lay meloo. Yéen góor ñi, yéen yéenay suñu wétal. Waay su guddi gi xaaje, ñun ñoo leen di jooyloo. Moo tax man de bëgguma ngeen di jooy mbaa lu lay meloo. Cey Cheikh Tidiane Balaay way man. Cheikh Tidiane Mamadou baayam, Mamadou Salifay baayam, waaye Marème sama yaay moom saw bu la jee. Ñooñu naata fay seen baay, Seynabu Mbengue seen yaay, Abdou borom nag yeeg meew yi. Man de bëgguma ngeen di jooy su guddi gi xaajee ma tëddal mbëggeel farlu bu laal feneen fësal nga faafale ma ma tëddal mbëggeel farlu bu laal feneen fësal nga faafale ma bilaay
Abu Waaw waaw, loxo yi, loxo yi.
Jéemal sa baay jiram de la ma ca baay Cheikh Tidiane Ba nene jeey yaayam, waaye nene jeey ajaratu Marème Fall mooy yaayam.
Yes.
Yow kaay fale ma, kaay wane ma, ñëwal nga bësal ma ñu faloo chéri, kaay wane ma. Yaa ngi may jooyloo, maa lay jooyloo. Yow tama yegsil, yow tama.
Yow dugal lëmbal.
Yow tama yegsil, yow tama.
Dugal lëmbal.
Man tama yegsil, yow tama kaay. Ñaan ñi Yàlla boole nañu ci taw bi ba ci naaj bi, ñun ñoo ngi nii, loolu dara du ko dindi. Yow tama yegsil, yow tama. Yow tama yegsil, yow tama. Yow tama yegsil, yow tama kaay. Kaay kaay. Kaay faale ma, ñëwal nga teral ma ñu faloo, yow kaay faale ma. Kaay wane ma, ñëwal nga fasal ma ñu faloo, chéri, kaay wane ma.
Ey, doucement.
Yaa ngi may jooyloo, maa lay jooyloo. Yow tama yegsil, yow tama.
Yow dugal lëmbal.
Yow tama yegsil, yow tama.
Kaay ñu lëmbal.
Yow tama yegsil.
Kaay lëmbal.
Kaay kaay.
Ey, fiic faj, fiic fiic faj. Xale bu ko mën ni nga koy defee fiic faj, ñëwal. Tey leen ñu lëmbal, yow da ngay lëmbal, ay dafay lëmbal, sa loxo ca kaw, yow dafay lëmbal, sa loxo kaw. Ey, fiic faj, fiic fiic faj, xale bu jigéen bu ko mën ni nga koy fiic faj fin.
Yes, sir. Ça, c'est Badiane Diourbel.
Yes.
Tamaki
def ko ci retour yi.
De Viviane. Aïcha, tonton Peter Cole. Badiane de Diourbel.
Pa, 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 pa. Badiane, félicitations. Il y a la justesse, la puissance vocale. Même si quelque part je sens un peu que ta voix est toujours cassée, mais tu as assuré, hein. Félicitations.
Merci beaucoup, tonton Peter Cole.
Waaw, c'est vrai que voix bu am, macha Allah, puissance la am et c'est juste. Maintenant, si quelques parties rythmiquement peut-être dafa am quelques décalages, mais franchement elle a une belle voix, elle a assuré.
Merci, tonton Bouba. Rouman.
Cool, fine, nice. Waaw, je sens que voix bi effectivement dafa xaw a mel ne lu am problème tuuti, mais bon, c'est une grande chanteuse et elle l'a prouvé encore ce soir. Félicitations.
Numéro 7, Badiane de Diourbel. Ayca, pour voter ki nga xam ni moom mooy Badiane, da ngay def 26 500 fii ci biir Sénégal, Mauritanie 16 17, Matel, Gambia 18, wax naa 28. Il faut que ñu foo te temps booy ku ci nekk yaay xool foo bu la neex. Ñii dañ doon bii egaat, ñii dañ doon lambi golo, ñii dañ doon door dàqee. C'est un fils de la Médina, il a chanté Douta Mbaye, Pape Ibrahim.
Est-ce que ça va? Est-ce que ça va?
Kii dafa kontaan, kii dafa reetaan, kii dafa mer, kii dafa jooy, kii dafa kontaan, kii dafa reetaan, kii dafa mer, kii dafa jooy, kii dafa kontaan, kii dafa reetaan, kii dafa mer, kii dafa jooy. Boo gisee xale buy jooy, xamal ni li mu bëgg da ko amul. Soo gisee mag muy mer, xamal ni dépense sama matul. Boo gisee jigéen muy fu ñaaral, xamal ni cheveux amul. Waaw waaw. Dabal dabal
Ca kaw sa caaya naaw ngay nongi nongi. Tëbal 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 ba ca kaw sa caaya naaw ngay nongi nongi. Tëbal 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 ba ca kaw sa cheveux naaw ngay jeex ci suuf si. Oh yeah, je suis sage, je suis sage, à ma place, à ma place. Les mains sur la table, les mains sur la table. Je ne bouge plus, je ne bouge plus. Ma main, ma main, elle a cinq doigts. Un voici deux, un voici trois. Celui-ci le petit bonhomme. C'est le gros pouce qui se nomme. Regardez mes doigts travailler. Chacun fait son petit métier. Ay waay tuuti mbaay loo reere bi cere gësëm ak doomu yàpp moom laa reere bi gësëm gësëm. Mbaa deewuloo yow da ngay waaj a dee. Mbaa deewuloo yow da ngay waaj a dee. Adama ak Awa ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñoo bokk maam. Kenn du leen dóor, kenn du leen laal, kenn du leen saaga ba nu ñuy màggee. Wax ma fuy metti ma fajal la ko, wax ma fuy metti ma fajal la ko. Xool naa gauche, xool droite, xool diggante bi, gisuma fuy metti. Oh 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 oh. Góor day mbëkke, jigéen day gàcce, soo mandee demal tëddi, bul yàqal ñi naanagul. Yaay bëgguma lii, yaay bëgguma lii, yaay bëgguma lii, yaay bëgguma lii, eh yaay bëgguma doomada, yaay bëgguma maafe kanja, yaay bëgguma suluxu mbalax, yaay bëgguma mbaxul, eh yaay bëgguma. Tasal sa cheveux, yaa moom sa cheveux, tasal sa cheveux, am nga loo ko jënde, yëngalal say cheveux, yëngalal say cheveux, yëngalal say cheveux, say cheveux, yëngalal say cheveux, yëngalal say cheveux, yëngalal say cheveux, say cheveux, say cheveux, say cheveux, say cheveux.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ye Aba.
Ibrahim.
Ara di gërëm monsieur le ministre Seydou Gueye. Dafa teew. Di ko gërëm bu baax. Barki Demba Ndiaye la ma jëndal sono.
Macha Allah.
May ma sono bi te loolu yombul. Di def lu baax ci Médina bi.
Waaye tàccul leen ma monsieur.
Tàccul leen ma Seydou Gueye ba ñëpp dégg ko.
Ah.
Di gërëm Bamba Fall suñu maire aussi.
Monsieur le maire Bamba Fall.
Ñu ngi leen di gërëm, Yàlla Yàlla dëgëral seen taxawaay ñoom ñëpp.
Monsieur Cheikh Ba, merci beaucoup.
Monsieur Cheikh Ba, ñëpp kontaan nañu. Vivi, jaa ngeen jëf waay.
Jaajëf.
Jaajëf.
Ayca tàccu leen ma Birahim bu baax a baax a baax a baax a baax. Pape Birahim, merci beaucoup. À nos parrains, monsieur Seydou Gueye, porte-parole du gouvernement, merci à monsieur le maire Bamba Fall et monsieur le DG Cheikh Ba, merci beaucoup. Numéro 1, Ndoya de Fouta, elle va interpréter la septième chanson du Bamba Ji, Viviane. Aïcha, Bamba Ji.
Numéro 1, Ndoya Fouta.
Nit ku nekk am na sa ku la neex te ku la mu boo sax su tawee te tooy tooy. Nit ku nekk am na sa ku la neex te ku la mu boo sax su tawee di tooy tooy. Waa Tuuba, waa Gabon, Mayombe yow mi. Waa Tuuba, waa Ndar Géej bëgg nañu Maam Bamba.
Kuy murit jógal fa xasuwaay sa loxo ca kaw. Bëgg naa la ci sama xol bi, mbëggeel boo xam ni tax may way, te duma tàyyi di la way man. Kenn nga woon te dootu fi am. Doomu Mam Jaara ji di bay galas, bëgg naa la Maam Bamba. Bàyyi Sëriñ Saaliwu di bàyyi si Muntaxa, bëgg naa la Maam Bamba yow. Kuy murit jugal yëngatu, man kuy murit jugal fa xasuwaay sa loxo ca kaw. Bamba ji la ñuy wuy, Bamba ji la ñuy ñaan. Bamba ji la ñuy wuy, Bamba ji la ñuy ñaan. Soxna Jaara yaa ma mu mbég ma mu laatu naa waruwal. Ku bëgg ndawal taari xuus gi yàgg naa baawaan ee Mam Jaar. Tuubay ngëneel, Tuubay ngëneel, Tuubay ngëneel. Touba, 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 Touba Darou Salam, Touba Darou Minam, cey Touba. Man su leen Yàlla dimbalee ba ngeen dem ba fi Touba jàkkaarloog Sëñ Saaliw, du ngeen nangu? Ah kay, su ma Yàlla dimbalee ba ma dem ba fi Touba jàkkaarloog Sëñ Saaliw ba ñu nangu. Cey mani Bamba jar na ko. Mani gaañ, su leen Yàlla dimbalee ba ngeen dem ba fi Touba jàkkaarloog Sëñ Saaliw, du ngeen nangu?
Ah kay, suñu Yàlla dimbalee ba ñu dem ba biir Touba jàkkaarloog Sëñ Saaliw.
Ey, ma ne dukkat, dukkat leen, Bamba jar na ko. Kaay leen ñu dukkat, dukkat waay, Bamba jar na ko. Kaay. Maam Bamba mooy ki ñépp xaj ci moome, xajul ci kenn. Dem na jeewal ci jéem ngi daan tubaab yooyee ci xeebu ñibbisi di ñu seexal. Bamba du mi Mam Jaara bu sama ci Poroxaane, ma waa sowal ma ci naan. Dem na jeewal ci jéem daan du nooyee ci xeexu ñibbisi fii di ñu seexal, kenn du doomi Mam Jaara Buso. Ma ne dukkat, dukkat leen, Bamba jar na ko. Kaay leen ñu dukkat, dukkat waay, Bamba jar na ko. Ah, ñëwal.
Hey, ku bëgg Bamba sa loxo ca kaw, ku bëgg Bamba sa loxo ca kaw, ku bëgg Bamba sa loxo ca kaw, ku bëgg Bamba. Sujaja tu sujaja, sujaja tu sujaja, sujaja tu sujaja, tu sujaja. Bamba ba, Bamba ba, Cheikh Fall Babu Mouridine ma diggal.
Ndoya, merci beaucoup. Orchestre bu mag boobu nga xam ni ñooy accompagner xale yi ay ci waa VAR tonton Bouba.
Waaw, c'était pas ça du tout. Wax dëgg Yàlla, xaw ma sama gars yi luñ ci wax, mais c'était très compliqué, waaw.
Tonton Peter Cole.
Yeah, Ndoya, je t'ai jamais entendu chanter cette chanson si mal, je te dis la vérité. C'était un peu partout dans le mauvais sens, quoi. Donc, je suis désolé. Vraiment, no.
Tonton Xuman.
Benn question rek laa koy laaj: est-ce que yaa ngi doon dégg sa bopp bu baax? Est-ce que yaa ngi doon dégg musique bi ci retour yi? Parce que ni nga ko woyee dafa mel ne dégluwuloo musique bi. Voilà, c'est ça le problème. Te ñu doon dégg nii en façade, c'était vraiment très compliqué, quoi. Yeah.
S'il vous plaît, un mot pour Tata Viviane.
Ah bon, man je pense que dafa peut-être dafa déggul boppam, mais waykat bu mag la. Tàccuwaat leen ko bu baax.
Ay ca, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup Tata Viviane et merci waa Bar Ndoya numéro 1 Fouta. Donc ko bëgg a votel, mën ngeen a dem ci suñu chaîne YouTube. Wax léegi nañu dem numéro 10, booy boobu nga xam ni Mor bu Thiès. Il va interpréter la chanson From Médina de Pape Birahim Junior. Thiès, c'est parti.
Numéro 10, Junior, Thiès.
Loxo yi, waaw waaw.
Wow, yeah, waa Medina. Wow, yeah, waa Medina. I'm from Medina, you from Medina. I'm from Medina, you from Medina. I'm from Medina, you from Medina. La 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 la. I'm from Medina, you from Medina. I'm from Medina, you from Medina. I'm from Medina, you from Medina. La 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 la. Diine gu doy, xam-xam gu mag, sellal gu mag moo ne ca Medina. Mag ñaa ngi di toog, ku ne di àndandoo, waxtaan di fa loxo. Medina la ñuy ndamoo. Man daal kontaan naa ci yéen, bég naa ci yéen, man sey naa ci yéen daal ba mu neex. Bu leen mës a bàyyi, waxuma la tàyyi, jàpp àndandoo mooy li wóor. Lu fi baax ngeen jël ko, lu bon ngeen bàyyi. Ñëpp leen naaw ngi seen jàmbaar. Medine de dafa garaaw, tool bi yëpp moo fi gaaw. Medine da lay job def la yël naa ni te kenn du la fandoo, te kenn du la mënal tuur. Sa mag sa mag lay, sa rakk rakk la, sa baay sa baay lay. Respect bi mooy daw ba fu ñu mën a dem, ñun dañuy bokk. Oh waaw, oh waaw, oh waaw. Medine dafa garaaw tool, Medine dafa gaaw, tool bi yëpp moo fi gaaw. Medine da lay job def la yël naa ngi te kenn du la fondoo, te kenn du la mënal tuur. I'm from Medina, you from Medina. I'm from Medina, you from Medina. I'm from Medina, you from Medina. La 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 la. Medine dañu tuddee Medinatul Munawwar. Waaw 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 waaw. Jóg leen, fekk leen ci Medina ki am na 100 ans di bëgg ñëw di passé seen temps te mal ba dame soo seeti ay ko mu mele son gën la asko nañu jàppoo
Ñooy way ba jéggi frontière yi, inshallah. Boo ko xamul demal ñu wax la, gisoo demal ñu wan la. Xam nga Medina te daa neex. Saa boo xëyee di ko laa moo la yee bi ba ngay julli gee ebe boo ko ñettee te xam nga sa bopp, xam bu baax ñi lay topp, respecté nga ñi la mag ba tax kenn du la yab.
Lu tax?
Dameso Wangara Kusume Sancube ana wadeko wadeko Guy Salam waa Jàppo waa Pete waa Njaca Xandalo waa Ñaay ba waa Deko HLM Fass woon na espace Gibraltar Colobane ñu dellu Medina.
Ey, lu bees a bees, lu bees a bees. Ey, lu bees a bees, lu bees a bees. Yëkkati leen seen benn loxo ca kaw, yëkkati leen seen benn loxo ca kaw. Fecc bu bees, fecc bu bees, fecc bu bees, fecc bu bees. Xale Medina tekk ci gauche. Ey ey, tekk droite. Wuy sama ey, mu dox di dem, ey ñu dox di dem, wuy ñu dox di dem, wuy ñu dox di dem, wuy ñu dox di dem. Ey yow waay, tekk ci fecc bu bees, fecc bu bees. Xale Medina seen loxo ca kaw, wakate bi seen loxo ca kaw, wakate bi seen loxo ca kaw. No loxo yi jóg, no loxo yi jóg, no loxo yi jóg, no loxo yi jóg. Ey, tekk ci gauche, xale Medine tekk droite. Wuy sama ey, muy dox di dem, wuy ñu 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 dox di dem. Fee wuy yaay tekk ci waa.
Hay Baye Demba, hay Baye Demba. Numéro 10, Junior Thiès. Yeah. Yeah. Waa VAR, tonton Xuman.
Yeah, ok. Waaw. Junior from Thiès. Juste benn remarque bu ndaw. Yenn saa yi da ngay gën a gaaw musique bi. Fais attention. Loolu rek moom mooy sa cat. Sinon, à part ça, je pense que l'interprétation morceau bi nga def rafet na. Mais fais très attention, déglul musique bi. Yenn saa yi da ngay gën a da ngay jiitu musique bi. Waaw, sinon à part ça, merci. Félicitations.
Tonton Bouba.
Waaw, nice, il a bien truqué. Ña kii na génn na si. C'est bien.
Nee na génn na ci, c'est bien. Tonton Pidekol, il passe. Waa Medina, dama dégg ñu wax ay ASC ngeen yuuxu. Ana waa Penco? Ana waa Xandaalu? Ana waa Déggo? Dafa mel ni foofu laa yem de, am na yu des. Ana waa Santhiaba? Yee! Léegi xale yi kii bëgg a ñëw, yéeg leen a ko yéegal. Ku way si mbang, ku way si mbang. Reine de Jolof Band, Viviane Chidid, c'est parti. Yeewa, yeewa.
Ay waay. Dégguma dara gaay, ana loxo yi.
Nabou.
Sibam sibamo sibam laal nga ma. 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 Mani booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir. Sa ndigg ni kala ci yaay sibam laal nga ma.
Fecc bu bees la. Sibam bi bee ko indi. Sibam tegal sa ñaari loxo sa ndigg di dox di ñëw ñamal ma si.
Sibam sibamo sibam laal na ma. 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 Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir. Sa ndigg ni kala ci yaay sibam laal na ma.
Riis fecc bu bees la. Sibam bi bee ko indi. Sibam jàppal sa ñaari loxo sa ndigg di dox di ñëw ñamal ma si. Ni gis naa ko, xam naa ko, mën naa ko, taxul ñëwal. Eh, defal ma ko.
Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir.
Aca.
Sa ndigg ni karaj.
Nga ni, nga ni.
Yaay sibam laal na ma.
Aca waay, na loxo yi daje.
Xoolal ku ci nekk sañ ngaa sibam fa nga toog, nan leen ko sibam ba mu neex. Sénégal yëngu, ee feccal sibam.
Ma ne sibam sibamo sibam laal nga ma.
Bul sëgg sigil.
Sibam sibamo sibam laal nga ma.
Bul sigi sëgal.
Sibam sibamo sibam laal nga ma.
Bul sëgg sigil.
Sibam sibamo sibam laal nga ma.
Feccal sibam.
Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir. Sa ndigg ni karaj yéen sibam laal na leen.
Ay ay.
Ma ne sibam sibamo sibam laal na ma. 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 Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir. Sa ndigg ni karaj yéen sibam laal na leen.
Ni ko bi defee noonu la, nga xool ko bu baax te ànd ak caaj fecc sibam.
Ana xale yi.
Kuy sibam nii la war a def.
Ma ne.
Kuy sibam nii la war a def.
Sibam sibamo sibam laal Sibam sibamo sibam laal Sibam sibamo sibam laal Sibam sibamo sibam laal Booy fecc sibam dangay mel ni xarutu la biir.
Ay waay feccal sibam. Ay yow feccal sibam. Eh feccal sibam. Yow mi feccal sibam.
Eh.
Sa ndigg ni karaj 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 nga xam ne sibam laal na ma.
Merci beaucoup, merci, jërëjëf. Merci beaucoup Tata Ngoné ak équipe bi yëpp, bàyyuma kenn, Nabou Mbaye Dieye Faye, merci beaucoup. Eh, seen Petit Gallé ci kaw ca kanam.
Merci beaucoup, merci à Viviane Chidid, merci Abdourahmane, merci à toute l'équipe, merci. Candidate bi nga xam ne moom mooy ñëw, numéro 3, Nafi de Guédiawaye. Elle va interpréter la chanson Saxar si de Viviane. C'est parti, Nafi.
Numéro 3, Nafi, Guédiawaye.
Jëli ma ci taax yi te yóbbu ma ci àll bi ndax ma mën a seeti sama mbokk yi ma fàtte. Dëkku taax yi bari nañ ay coono, nit ko daje mi ngi moom dang dangi saxaar si jëli ma ci taxi di yóbbu ma ci àll bi ndax ma mën a seeti sama mbokk yi ma fàtte woon. Ku ne am nga fi nga di cosaanoo, yenn saa yi àdduna dina la jiital ba nga fàtte yenn mbéy yu am solo lool. Te ku ci sa ànduwaay, ànd bi ne bu yëg mu sooy lii di mu wóor, bàyyi leen xel ci li lay bëgg naa ngeen bàyyi xel ci li lay.
Nu noxu na neex ci. Yow ni ngay dawee neex yóbbaale ma.
Waaw waaw.
Teg ko ci raay bi dawal dawal. Rumay Tambacounda ñu dem ba Gambia yóbbaale ma ma seeti sama yaay mama ay sërë yaa ma leen gën du ma la bëgg yaay.
Wuy wuy.
Saraay la koor nee la pepe pepe.
Ay waay.
Sa yoon wi leer na laal dawal. Te góor seet gaañu romb gaara Cees dem ba Mali dugg Bamako te seeg Fatima mu jóge Pologne ma ne kooku waayi loo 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 dëgg. Saxaari jéeri ji saxaari jéeri ji yóbbaale ma sa nag la naan na sa nag la naan na kon na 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 neex neex.
Wuy waay. Ay waay. Jël. Ngi lambar lambar ñu lambar lambar ñu lambar lambar ñu lambar lambar yaa ko dem fecca may kontaan dee ko dolli waay. Ey yaa ko dem fecca may kontaan dee ma dolli waay. Ey ñëw leen ñu lëmbal yow da ngay lëmbal soxna si gaay ñëw leen ñu lëmbal. Ey dootuma delloo ci law bege maa law day meje juróom-ñetti fer bécco bu ruus loolu mënul julli. Waaw waaw. Seen loxo ja kaw seen loxo ja kaw seen seen sa maam seen seen sa maam Biram Gueye sa maam Moussa Gueye sa maam seen seen ni Biram Gueye jiw yaay Awa Ndiaye. Ey andi sa tu seng seng andi sa tu seng seng ay sa tu seng seng wuy sa tu seng seng sama gaañi li ngeen di musique teg ngeen ko ci temps.
Aja merci beaucoup Baye Demba. Eh waay kaay Nafi daal dafa mel ni Pape Birahim.
Ana groupe Seng Aca ñëw leen ak
Daa woon Nafi. Dafa mel ni Pape Birahim dafa woo Nafi. Yee dafa kontaan Pape Birahim dafa kontaan.
Groupe Seng Seng.
Pape Birahim dafa kontaan.
Leen sabar yi.
Aja Pape Birahim dafa kontaan.
Cey Aba.
Nañu dem. Waa VAR ñu wax ci numéro 3 Nafi. Baye Demba.
Ma ne est-ce que xam nga fii?
Baye Demba.
Fii La Alaaji Vieux Seng Faye dem daje Alaaji Doudou Ndiaye Rose ak mag géwël yu mag yi fii la ndam daje.
waaw. Eh waay tàccu leen loolu waay.
Te loolu nag yow du ma la wax.
Baye Demba.
Bàyyi ma waay.
Est-ce que xam ngeen lu rëy dina xew fii tey? Waa Medina. Xaaral ma ñëw. Waa VAR nañu dem ci Nafi. Nafi Guédiawaye numéro 3. Tonton Xuman.
Waaw Nafi.
Aca.
Je peux dire que waa Guédiawaye war nañu fier ci yow.
Yëgal leen sabar yi.
Ci leen loolu waay.
Parce que li nga ci bopp waa Guédiawaye maanaam chaque fois chaque prime da ngay wan gars yi que ni waykat bu mag nga bu mag a mag a mag nga tey encore une fois tu l'as prouvé, félicitations.
Waaye tàccu leen loolu waay tonton Bouba. Tonton Bouba donc da ngay jox tonton Pidekol joxal tonton Pidekol tonton Pidekol.
Yeah, Nafi, félicitations, tu as très bien chanté.
Ay waa Seng Seng.
Seulement, je vais te dire, quand tu vas monter sur les notes qui sont très hautes là, hein, il faut que tu écoutes ta voix et en quelque sorte diminuer un peu le volume de ta voix, quoi. Sinon, félicitations.
Merci beaucoup tonton Pidekol. Tonton Bouba.
Waaw moom pro la professionnel la.
Ay tàccu leen loolu waay.
Waaw je pense que loolu lay dégager donc voilà bu continuer fii moom ah dina metti pour ñeneen ñi.
Machallah donc elle a interprété Saxaar si de Tata Viviane benn mot rek pour Tata Viviane ñu xool Nafi un mot pour Tata Vivi.
Waa VAR ñu libéré leen ñu dem xool. Ayca.
Félicitations. Vraiment, man li ma gën a marqué mooy booy yéeg, c'est-à-dire ni muy justé, c'est extraordinaire.
Machallah, merci beaucoup. Nafi numéro 3 de Guédiawaye. Donc pour ngeen votel ko, 26 500 pour waa Dakar, 16 17 Matel pour waa Mauritanie ak 18 28 pour ñi nga xam ne ñooy waa Gambia. Lu fort day bëgg a xew ci kaw seen bi, waaye s'il vous plaît, ñaari candidat dinañu génn tey ci kër gi. S'il vous plaît, toog leen ngeen assister li nga xam ni moo war a xew ca kanam, ginnaaw bu waa Seng Seng ak tonton Mbaye Gueye defee ambiance ba pare, ñu joxe les résultats du jour. Merci beaucoup.
Ku bëgg sa yaay, tàccu sa loxo. Ku bëgg waa Seng Seng, tàccu leen lii.
Seng Seng.
Waaw waaw.
Seng Seng.
Alaaji Fay.
Daawur Seng Seng.
Ala loo wax.
Surtout Lak Daawur Seng Seng. Aca leen. Bagata bagata bagata.
Eh eh, ayca leen, ayca leen.
Waaw. Eh Babacar, Babacar, eh eh Baye Demba, Baye Demba.
Riche numéro 2. La ilaha illallah, Bambu sa baay, tàccu leen lii, fecc leen lii. Eh eh eh, xoolal sa prix.
Merci beaucoup. Merci waa Seng Seng. Les candidats, s'il vous plaît. Ndoya Fouta, Saint-Louis, Nafi Guédiawaye, Babs Mbao, Badjen Diourbel, Junior Thiès, Ami Diaspora, Sarah Gambie, Aïcha Mauritanie. Sont là les candidats. Candidats yaa ngi nii. Candidat yaa ngi nii. Ana waa VAR? Les membres du jury, s'il vous plaît. Tonton Bouba, Tonton Rouman. Les candidats sont là et vous avez la parole, s'il vous plaît.
Waaw, tey compétition bi neexoon na trop. Wax dëgg Yàlla, candidat yi joxe nañu le maximum. Xam naa li mu neex sax moo tax finalement on a décidé, au lieu ñuy éliminer comme d'habitude deux wala trois personnes, malheureusement kenn rek la ñuy éliminer tey. Am na ñaar ñoo xamante ne dañu leen a sauver. Waaw, parce que bu ñu jugé, bi ñu xoolee notes yi, tout est des ñu éliminer leen, waaye dañu décider sauver si ñaar. Ku njëkk ki nga xamante ne dañ ko repêché wala boog dañ ko sauver, mi ngi jóge Saint-Louis, mi ngi tudd Idi. Donc Idi dañ ko repêché, ça veut dire que la semaine prochaine foog mu góorgóorlu, sinon voilà, mi ngi ci benn siège éjectable. Deuxième personne bi nga xam ne dañ ko sauvé itam, moom tamit tuuti moo des, tuuti moo des, tuuti moo des mu génn compétition bi. Mi ngi bàyyee ko Mbao, tudd Babs. Donc ñoom ñaar dañuy continuer compétition bi ak ñun, waaye malheureusement, comme je vous l'ai dit, am na kenn koo xamante ne dañ koy éliminer. Donc damay bàyyi tonton Bouba la lourde tâche et la lourde responsabilité pour qu'il dise quelle est la personne qui va nous quitter aujourd'hui, malheureusement.
Waaw, pour bañ a guddal, je pense que xam nga am na ay jours yoo xam ne c'est pas parce que am na ci ñu mënul way, mais da ngay ñëw làmb morceau bi doo ko fa fekk. Ça arrive à tout le monde, même artistes yu mag yi. Des fois ñu dem ci concert yu mag yi, song benn morceau, dem ci beneen gaam te du ñu mën a dellu si waat. Donc loolu yëpp ci apprentissage di ngeen ci jàng lu bëri. Donc comme ni ñu koy waxee rek, seen Petit Gallé moom, ñi ñibbi ñëpp ak ñi toog ñëpp benn lañu. Yéen ñëpp kenn xamu si dara, da ngeen di jàng rek.
Balaa ngeen di mokkal dina jël ay at yu bëri. Donc malheureusement, je pense que consciente na. Kaay ñëwal Ndoye. Voilà, ñu ngi lay encourager. Ah, temps yëpp yaa ngi way lu nice, mais tey on est d'accord que tu es passé à côté. Peut-être que mot bi ma utilisé, catastrophique, c'est trop lourd, mais yooyu yëpp pour soññ leen pour ngeen góorgóorlu. Ah, yow ci famille bi nga bokk, donc nii la mënoon demee. Donc ñu ngi lay encourager, d'accord?
Ndoya.
Merci, jërëjëf.
Ndoya de Fouta, elle va quitter l'aventure, donc merci beaucoup. C'est un jeu et c'est une compétition. Rendez-vous samedi 24 au stade bi nga xam ni moom mooy stade Maniang Soumaré bu Thiès. Waa Thiès, waajal leen seen bopp bu baax a baax a baax. C'était Sen Petit Gallé, Ndoya de Fouta numéro 1, elle nous a quittés. On va continuer l'aventure avec les autres candidats. Rendez-vous ce samedi 24 au stade Maniang Soumaré de Thiès. C'était Abba No Stress. Merci beaucoup. Bye bye.
Officiel, Maternita, Delia, Sucette Bégué, Sow Ardo, Alido, Sénégal Découverte Touristique, Kiki Traiteur, Milkshake, Master Office,
Complexe Sophia, Porokhane Kër Mame Diarra, Sant Yàlla Boutique, Clinique de la Famille, Sen Jeune, LPD Librairie Papeterie Daraji, Distingo, Nourou Pub,
École Eboa, Dougalfi.com.
Vous ont offert Sen Petit Gallé.